Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina ñi nga xam ni ñoo ngi ñuy topp fii ci internet bi, ci seen télé bu mag bi di Dak Médina, seen émission bi nga xam ni moom lañ leen di andil muy Pencum Touba. Pencum Touba tey déplacé wu ñëw fekk si kilifa gu mag fii ci màggal gi, ñu koy wax Serigne Abo Moussa Bousso, di doomi Serigne Moussa Bousso moom Serigne Mbacke Bousso, di ko siyaare, di sunu imam ñun waa Parcelles, di sunu xarit, di sunu sëriñ, di sunu lépp. Ni ñu ko baaxoo doon def rek ci suba ba léegi, kilifa yi ñuy dem yépp ñu présenté leen. Kii nag ngeen di gis mooy Serigne Abo Moussa Bousso, di imaamu Parcelles Assainies unité 13. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu bu baax te di la siyaara te di la jox sa wàccuwaay, di am mbégte it bu baax ci jataay bii nga nu may ci télévision bi nga xam ni mooy Dakar Médina. Kon bu ko defee rek dañuy bàyyi sëriñ bi mu daal di nuyoo, joxe ay kàddu yi cantam, jëmale ko ci màggal gi, jëmale ko it ci mbooleem ñi nga xam ni ñu ngi topp internet bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi sant bu baax sunu borom subhaanahu wa taala, di julli tey salmal ci sunu yonent Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal tey ndokkeel bu baax Seexul Xadim ci bisam bu màgg bii. Di nuyu nag ki nga xam ni moo ko fi nekkal, di Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo jawrinam yi nga xam ni ñoo dox sunu digg ak moom, di ko jaarale ci télé bi nga xam ni mooy Dakar Médina. Di leen nuyu bu baax sëñ Mbàkke, di nuyu ñi ngeen seqal liggéey bi yépp, di am mbégte lool itam ci teew bi ngeen teew fii. Di nuyu bu baax itam mbooleem seeni téléspectateur ak seeni internaute. Di wax rek ni ñëw ngeen ci bis boo xam ni jar na dem fa, ndax li ci nekk ci ay ngëneel ak li ci nekk ci ànd ak sëriñ bi ci ak bëggam, mel ni yaa ngi ci jamonoom te fekk jiitoo na la lu jege 100 at. Kon tawfiix la boo xam ni war nañ cee sant sunu boroom bu baax a baax a baax a baax, ngir li mu waxoon ni bis bi saa su ñëwatee, koo xam ni sama mbég sa mbég la, loo am nag ma ko ci defal. Kon nag ma ci santale Yàlla. Kon ñu ngi leen di xamal ni fii ngeen ñëw nag mooy barab bi nga xam ni bi ko ndam li dikkalee ca sunu borom xibaar ko ko, jëmm jim ko njëkk a wax fii la tëdd, fii itam la bàyyi ko woon fekk ko njaareem, muy sëriñ Mawlay Buso, di doomi sëriñ Mbàkke Buso, nga xam ni sëriñ bee ko laajoon moo ñeneen ñaari moroomam, di sëriñ Baaxeer Buso rakkam ak sëriñ Moodu Xari Buso. Ñoom ñett ñooñu sëriñ bee leen laaj sëñ Mbàkke Buso ni ko nga wutal ma foofu ci gone yi ñoo xam ni jàngal nga leen bañ xam li ñu war a xam lépp, nga indil ma leen ma duy leen bañ fees dell. Ñooñu kenn ci ñoom di sëriñ Mawlaay, moom la ko sëriñ bi njëkk a wax. Lañ ca doon def itam moom la ko defloo ba yëf yi tey egsi fii. Kon bu ngeen fi ñëwee, ñëw ngeen fi nga xam ne fi la béy wi jóge woon dem njaareem, ñu wecceeku ko ci séeréer yi am xaaf jox ko sëriñ bi, mu def ko ni nga xam ne noonu la ko war a def. Sëriñ Mawlaay daf daan wax ni biñ andee béy wi ci sëriñ bi, bi mu ko yëgalee, daf ni ko ab gàtt de ànd na ca. Nee na mu ni ko bëy la wala xar? Nee na ma ni ko bëy la. Mu ni sëriñ bi moom lu mu njëkk a wax rek loola mooy am. Nga xam ne ñoom seen pas-pas foofu la toll woon, nga xam ne moom ci pas-pasam jàpp na ni Bu fekkoon ne xar la sax, bu ne béy la wala xar, xar la, béy lay doon. Kon nag bis bi, cosaanul bis bi, mën nañ ni fii la ko sëriñ bi déclaré. Kon bu ngeen fi ñëwee, ñëw ngeen fi ngeen war a ñëw. Muy barab boo xam ni tam dafa am rôle bu rëy rëy boo xam ni daf ko suyee ci yoonu murit ca njëlbeen ga ba fii nu toll. Ndax li ëpp solo ci yoonu murit kat mooy ak jaamu Yàlla. Te li ci ëpp solo mooy julli. Julli moomu liñ ci rawe ñëpp mooy farlu guñ ci farlu ci rafetal ak taaral ak màggal barab yi nga xam ni moom lañ koy defee, ba am jumaa ji nga xam ni mooy jumaa ji ci Tuuba, nga xam ni nekk na fi lu yàgg, amul benn jumaa boo xam ni nawlante na ak moom ci Afrique ba ni Masaalikul Jinaan ñëwee. Te jumaay Tuuba ji li fi xew, ku ne xam na ni Sëriñ Mbàkke Buso moo ko teg fi mu nekk, jubale ko xibla, daan tam ak njabootam daan ko jiite ba tey jii ñoo koy jiite. Jumaa jee ca Ndakaaroo tam noonu la demee. Bis ba nga xam ne ña nga teg xeer wi, kër gii nga toog, kër gi mu taqalool, ka ko doon jubale xibla fa la dëkk, muy sëñ Moustapha mu sëñ Baaxir. Kër gi ñu jëlool foofee la dëkk, moom moo teg, moo ko jubale xibla. Kon nag ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ci bis bi. Bis bi nag bisub ñaan la, bisub sant la, bisub gërëm la. Li ci ëpp solo nag mooy def ci nag ay jàngat ci sa bopp, ci pas-pas ak ci détermination ak ci li nga xam ni mooy way ci lu baax ak moytandiku lu bon ak bañ a ragal dara lu dul sunu boroom. Ndax sëñ bi kat bari na ci yoo xam ni bi mu koy def, defu ko ngir luñ ko garantil ni la lii dara du la ci fekk, waaye daf ko doon def ngir rek wakirlu ci boroomam. Nettali na ko ci li nga xam ni dal na ko ci fenn fu ko tubaab yi dugal, te kenn ku nekk ci awliya yi ñëw fa ba koy xettali, mu gàntu ko ni ko na ko bàyyeeg boroomam. Kon nit ku ne war na cee jàngat ci bis bi, bàyyee sa bopp ak sa boroom. Naka noonu tam nit ku ne war na cee jàngat ci sa diggante ak nit ñi, mooy bañ a tooñ kenn, te ku la tooñ nga baal ko. Ndax ba mu demee ba ñëw itam dafa wax ni afawtu anil aadaai turran. Loolu kat mooy mbooleem koo xam ni tooñ nga ma, mbaa nga iñaane woon ma, baal naa la, toppatuma la dara. Tàmbalee ko ci tubaab yi ak ceddo yi ak yenn doomi soxna yi. Kon bis bi tam des na ci jàngat bu baax jéggale ak jëllale. Waaye des na ci jàng bu baax itam jariñ say nawle, def leen ni sa bopp. Koo la koo tane tam bañ koo ñaxe mbaa nga ko tiitaroo ci kawam. Ndax sëriñ bi kat bi mu demee ba ñëw ba am li mu am, daf ko séddale kenn ku nekk mu tibbal la, ba kenn ku nekk la nga yor faale woo keneen lam yor, ngir la nga yor doy na la sëkk. Kon loolu tam mënees na ko jàngat ci bis bi nga xam ni moom la ñu nekk tey jii. Bokk naa tam ci li nga xam ni mënees na ko cee jàngat, mooy mbir mu mën a doon ndeke boo bëggee mu sax te continuer, da ngay fexe ba teg ko ci dëgg, waaye teg ko ci xam-xam, teg ko ci maandute, teg ko ci njub, waaye tam teg ko nag ci li nga xam ni mooy wéeru ci Yàlla. Te loolu feeñ na ci lool, ndax mbirum sëriñ bi kat tey jii jaaxal na ku ne. Ndax corona bi ñu doon wax de ba ñëpp tiit, ku ne gis na ni kenn du ko fi indi Tuuba wàllu ko kenn, kenn du fi ñëw itam mu wàll la. Ngir ndigal li sëñ bi joxe, mbooloo mi li muy bari bari, ñëpp nangu nañoo jëfe ndigal li. Koo gis ku ne mi ngi takk maskam, di raxas ay loxoom, di def li mu war a def lépp. Kon jàpp nañ ni buñ fi jógee bis ni ki tey, corona day jeex tàkk, nit ñi dellu ci seeni liggéey ak seeni yëngutu. Mel na ni sax loolu tàmbali na ba noppi. Kon li ci des nag mooy bisub ñaan la, ndax bis la ci bis yi nga xam ne sëriñ bi daa xëy rek ñu ni ko nattu yi jeex na, pay gi mooy tàmbali. Kon bisub nungu ñaan la sax, duñu wax bisub ñaan la. Kon nag ci loolu ñu ngi ciy ñaan, te loolu la ñuy tëjee, di ñaan sunu borom moom mi nga xam ne nag moo yor magasin yi. Lépp lu nit soxla ci lu baax lu mën a doon rek am na ci magasin, lu bon rek la dencut dara. Loolu sax moo tax bu nit defee lu baax ñu fay ko 10, te bu defee lu bon ñu delloo ko benn ba, ndax lu bon moom dencu ci dara. Magasin yu baax yooyu nag nga xam ne ca la ngëneel ya nekk, ca la wërsëg ya nekk, ca la wér ya nekk, ca la xam-xam ya nekk, ca la dimbalante ya nekk, ca la yërmande ya nekk. Yàlla nañu ko ubbil ay buntam yépp mu jàkkaarloog nun, di sotteeku ci sunu kaw guddeeg bëccëg, suba ngoon.
Ca la cay muurum sunu wayjur ak sunu maam yi jiitu woon, ñu jox leen ko, te mooy njéggal ak yërmande ak ay maqaama. Penc mi ngeen ñëw nag di pencum Sëriñ Mbàkke Buso, jëmm la joo xam ni mënuñoo tëj te waxuñ ci moom tuuti, ngir taxawaay bi nga xam ni taxaw na ko ci nekkuk sëriñ bi ak ginnaaw sëriñ bi, te daanaka ñaar yëpp benn la, ndax Sëriñ Tuubaa moom la ko Yàlla jagleel, mu ànd ak moom liggéeyam bi, féete woon ko ci foo xam ni tam musu ko ko boole ak kenn, ndax mboolem mag ñi nga xam ni gërëm na leen ci nekkam, ñoom ñëpp ku ci ne dafa koy woo ba mu ñëw, bu fekkee génn nañ àdduna, ni ko diw dey tàgge nañ ma ko, yëgal nañ ma ni ma génn na àdduna, dama bëgg nga dem teew fa, mel ni maa fa teew, ndax man kat bu ma mënoon a dem maa fay teew. Waaye ku ne xam na ni sëriñ bi résidence surveillée la nekkoon Njaareem, waaye noonu la ko yebale ci barab yu bari. Mën nañoo tàmbalee ca sëñ Daaru Asan Njaay, jaar ci Maam Mor Jaara, ba ci sëñ Jéeri Waadaan, ak mag ñu baree bari ñoo xam ne ci kanam sëñ bi la ñu nelawe. Ñoom ñëpp moo leen defal lam leen defal, ca ñaanal leen, jébbal leen seen boroom, dellusiwaat ci sëriñ bi, ñu waxante ay kàddu. Ba noonu la ko batalee tam ginnaawam, ni ko diw ak diw ak diw ak diw, bu ñu fi bàyyikoo na nga leen jullee, defal leen li nga leen di defal, ba ci man mii sax moo fi bàyyikoo nag ma defal loolu. Kooku nag jëmm la joo xam ni koo xam ni Sëriñ Tuubaa génn na àdduna, nekk na ci kaw àdduna, batale la boppam ni li ñuy defal ko fi bàyyikoo nag ma ko defal, waaye ñi ma gërëm ñépp na nga leen ko defal. Loolu ku ñëw fi barabam itam sa yaakaar war naa dolleeku, te itam war nga gën a farlu ci ñaan fi, muy barabu ñaan boo xam ni mag ñi dañ fi daan ñëw di fi ñaan. Kon barab la boo xam ni tey bu fi Dakar Médina ñëwee, ñëw na foo xam ni kat soxla na, nit ñi soxla nañ ngir am ne ndeke lu mel ni amoon na, xabaar yu mel ni amoon na. Sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu, ci ak mu jëm, ñi ko fekkee wax nañ ni mbooleem su daan def déclaration màggal gi, day wax ni képp koo xam ni dem nga Touba siyaare sëriñ bi te demoo Gédé siyaare sëñ Mbàkke Buso, da nga mel ni ku doon aj Màkka te demoo Médine. Kon nag loolu doy na sëkk ci maqaamam barab bi. Maam Cheikh Rafal itam daana wax ni Sëriñ Touba day Touba la fa baaxoon jox na koy bokkam, ndax wàll ga féete fa tànk ya féete fa la mbir ma ne. Kon fi ngeen ñëw barab bu sell la, barab bu tedd la. Mag ñu bari ci njabootu Sëriñ Touba fii la ñu jàng alxuraan ak xam-xam. Mën ngaa tàmbalee ca sëñ Abdou Samad, sëriñ Abdou Khadir, ba ci mag ñu baree baree bari ci borom xam-xam yi, ba ci sëñ Abibu Mbàkke, ba ci sëñ Mat Dem, ay mag yoo xam ni ku fi jàngaat ginnaaw bi ñoo la jàngal, fii la leen sëriñ Mbàkke Buso jàngale ba ñu xam li ñu war a xam lépp. Kon nag li ngeen fi wut si tey, yàlla na leen ko Yàlla defal. Te itam télé bi yàlla na ko Yàlla yëkkati ba mu féete mboolem télé yi kaw, ngir yéen kat bàyyi ngeen xel bu baax a baax sëñ Mbàkke Buso ak njabootam. Te moom kat ay secret la yoo xam ni Yàlla du ko wan ñëpp, ku mu ko wan rek bëgg na laa dimbale. Kon nag télé bi na siiw a siiw a siiw ba wër àdduna, tey wane lu baax, ñu ciy wax lu baax, di ci digle lu baax, di ci tere lu bon. Ngir loolu kat moo nekkoon rolu yonent yi, moo nekkoon rolu awliyaa yi, xulafaa yi, te télé yi tey ñoo ko yore. Kum neex nag dekk ci Firawna, kum neex itam nekk ci Muusa. Kon nag ñu ngi leen di ci dénk bu baax, ngeen gën cee farlu bu baax, te xam ne lépp a ngi ci. Ngërëmul Yàllaa ngi ci, payug tey a ngi ci, payug ëllëg a ngi ci. Maa ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen ndokkeel. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëfati Sëriñ Abo Bousso, nu gën koo xam ci Imam Bousso, waaye nag Sëriñ Abo mooy turam. Sëriñ Abo moom Sëriñ Moussa moom Sëriñ Mbàkke Bousso. Dégg ngeen kàddu yu am solo yi nga xam ni yëkkati na ko jëmale ko ci màggal gi, leeral yi nga xamante ni si tukkee na ci màggal gi ba muy door ba fii mu agsi nii. Nga xam ni dafa mel ni ca suba ba léegi, bi ñu dalee jël ba léegi, lii ñu am ci ay leeral nii, lii wax dëgg Yàlla mënul woon a ñàkk nu ñëw fi, ndax lii dafa bokk ci liggéey bi nga xamante ni si sëriñ bi tàmm na ko ci li nga xamante ni si moom la ñu nekk. Ñuy santaat Sëriñ Abo bu baax te di ko ñaanal sunu boroom gën koo yàggal, Wéral ko ba mu àggale yéeneem ci barki Sëñ Tuubaa xasaayid yi, ndax ñun dey bàyyi nañu ko xel, sunu xarit la, sunu soppe la, sunu lépp la. Ndax télé bii, yaakaar naa su ma juumut, amoon na àjjuma joo xam ne waroon nañoo ñëw foofu ci moom, jël si ko, def ak moom waxtaan, waaye tey jii la ko Yàlla doon xaare ci bis bu tedd bii. Dégg ngeen it ñaan yu am solo yi nga xam ni ñaanal na ko télé bi. Ñaan yooyu nag am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yépp. Déglul ma wax la la waral màggal ga nga xam ni Seex Bamba reyal demam ga. Déglul ma wax la la waral màggal ga nga xam ni Seex Bamba reyal demam ga. Taarix ba ma jëy sasin mooy at ma moo di limub Sëriñ Basiiru mbég ma. Nee na la Yàlla defaloon kalima fi daari defal ko Ibrahima. Ba Yàlla buur ba farataal Tabaski ak Tamxarit may nan ko gaay Mbàkke. Bi xidmatil xadimi lil maxdoomi fil baari farlu leen ila tanzim. La daam wesar combooti yoonu géej ga lay bëgga way ngeen xam ni Sëriñ Bambaay géej. Soo ko gëmul yaral ca saaw sakoor jawaabi Abdullahi loolu moo woor. Nee dogon kon ak dem gi walab nasaraanu te kon bilaay ñun ñëpp dañuy dem niiraanu. Ngir booba doomi soxna yaa ngi kaanu di dabu siini woori faf di nasaraanu. Noo jaxasoo kàngami ak nasaraani, ñii di dewi xaali, ñii di ànd ak naari. Yi doomi soxna daldi sampi daara te donga yaa jigéen ña mel ni saara. Sire mu ànd ak saara yend caawo ndaw jaxasoo Bamba rafet ak caawo. Wa hablana nuurun ala nuurayni nanga nu defal saadatu daarayni. Habli safinatan bi kullil janna min daaratil minnani yaasal minna. Axtaaniyal markaba fi daaril minan inda tasil tadxuluni daarul minan.
Kufina wa xawina.
Amiin.